Moom itam ci sponsor yi. Yëglekaay yi tey jile 25 septembre 2024 li ñu xëyee, Cheikh Diop lañ ci àndal. Cheikh, ginnaaw ba ma la nuyuwaatee, ñu tàmbali ak L'Observateur.
Ñu door ak L'Observateur, soxna naata ma fayat la bu baax a baax ak itam ki lay génn àddina, moom Amadou Mokhtar Mbow. Mi ngi gane àddina ci atum 1921, daal di dëddu itam atum 2024. Ni ki tey jile nag ñu fas yéene ko jégbal boromam ca sëkk Yoff. Aja professeur rek daal di dippee lu nu mel, dikkaat na itam ci li nga xam ne moom moo di parcours am, maanaam jaar-jaaram, ak itam yenn ci ay kàddu yu seede yoo xamante ni nag yëkkati nañu ko daal di koy teg ci li nga xam ne moom moo di ak jëmmam. Ñu waxtaanee lu soxal wàllu stratégie nationale bu développement 2025 2029. Xam nga ne lu ni mel bokk na ci bëgg-bëgg bu gouvernement bu Sénégal. La recette du projet la rek daal di dippee lu ni mel. Daañu dikkaat itam ci ñeenti axe yu transformation systématique de l'économie sénégalaise. Mu mel ni nag lu ni mel mi ngi ci yéenekaay wi. Gis nañ ci nataal wi itam njiit bu réew bu Sénégal ak itam élimaani jëwriñ ji, moom Ousmane Sonko. Ñu waxtaane législative atum 2024, Amadou Ba, l'élu des maires de Benno. Jàppal lim bi lu toll ci 250 jàpp 300 ci ay maires yoo xamante ni itam daal nañuy bootu ci ginnaaw ci la jamono. Lépp lu soxal wàllu engagement amal nañ ko ba mat sëkk. Yéen ci ay kaddu yoo xamante ni nag ki fi nekkoon élimaane jëwriñ daal dina koy yëkkati. Wax na itam li nga xam ne moom moo di mission bu weesu seen ak njortu. Dikkaat na delloo njukkal bu baax a baax ki nga xam ne moom moo di Amadou Mokhtar Mbow. Ñu dikk waxtaanee wàllu football, Jaraaf bu Ndakaaru, Malick Daf itam l'entretien foot la rek daal di dippee lu ni mel. Waxtaan woo xamante ni seq nañu ko ak moom, yaakaar wala boog mbébét bi nga xam ne daal dina koy am, bokk na ci daal di jël aw jongante bu mag ci tundu Afrique, bokk na ci li nga xam ne nag ay bëgg-bëggam la. Soxna naata, léegi lépp ñu mën koo am ci li nga xam ne nag moom moo di L'Observateur. Ginnaaw L'Observateur, beneen ab yéenekaay bu ñuy yër mu di Le Quotidien. Dikkaat ba tey ci génn àddina moom Amadou Mokhtar Mbow. Wan na ginnaaw nataal wi wutali fa nga xam ne moom moo di ca Barzak. Làq na lu toll ci 103 at yoo xamante ni ci ak dundam. Tête de liste bu coalition Sàmm Sa Kaddu, moom Barthélémy Dias, moom moo fas yéene daal di jiite lu ni mel. Barth au testeur de Sonko, page 3 bu Le Quotidien moom moo daal di xaatim lu ni mel. Ginnaaw Le Quotidien, beneen ab yéenekaay mu di Jant bi, Le Soleil national, di kat ba tey ci professeur wi léegi nga xam ne daal na génn àddina. Mu mel ni tam guy gu mag daal dinay daanu fii ci réew bu Sénégal. Moom président Bassirou Diomaye Faye delloo na ko njukkal bu baax a baax, ak itam ki fi nekkoon njiit mu réew, moom président Macky Sall. Ñoom ñaar ñëpp, ku ci nekk itam yëkkati nga ay kàddu yu seede daal di koy jëmale ci jëmmam jile. Birame Souleye Diop di jëwri ji nga xam ne nag moom la ñu dénk wàllu pétrole bi fii ci réew bu Sénégal, la mu xamle mu di nag liggéey bi door na, gën nañ koo baral. Bu ko defee itam ñu daal di rek wàññi lu ñeel njëgum courant bi ak itam li nga xam ne nag moom moo di carburant bi. Mënees na ko lire ci page 16 jàpp 18 bu li nga xam ne moom moo di Le Soleil national. Ginnaaw Le Soleil national, ñu dikkaat ci Libération. Yaa ngi fàttaliku nataal wile ak accident wala bokk defkatu ñaawteef yi nga xam ne songoon nañu kenn koo xamante ni génne woon na ci banque bi ñu doon amal agression ci HLM. Diggu bëccëg la ñu amalee lu ni mel. Jàppal na itam police daal na ciy def liggéey bu mucc ayib, teg loxo itam ñi nga xam ne ñoom ñoo jëf jëf ju ñaaw joojee. Ki nga xam ne moom moo di Mamadou Diop, ñu gën koo xam ci Pape bu Ndaw, ak itam Seydou Mohamed Gueye, ñu gën koo xam ci Petit Mouxa. Ñoom ñooñe nag ñu ngi leen jàppee ca fa nga xam ne nag moom moo di ca Sédhiou. Loolee ñu amal, ñu ngi ko nasee ca diwaan bu Grand Yoff. Ku ci nekk itam ñu jox la pàcc yi nga xam ne nag moom nga war a amal jëmale ci jëmm ji nga xam ne nag moom la ñoo jot agressé. Bañ ko agressé ba nuppi, koppar yi bañ ko tegee, ku ci nekk ci ñoom am nga li toll ci 600 000. Waaye jàppal ne nag police daal nay teg loxo ñoom ñooñee nag, ki ci nekk ak itam ki nga xam ne moom moo nekkoon cerveau ba toppoon ki ñu agressé ca banque bi, ngir daal di am ay identification jëm ci kooke, ciblé ko bu baax itam, ñu doog a amal li nga xam ne nag moom moo di boobule cong. Mu mel ni Libération dikkaat na ci nu mu gën a yaatoo. Turbine dikkaat bu baax a baax ci génnu àddina Amadou Mokhtar Mbow, 100 at yu làq ñett la rek daal di am. Mu mel ni itam bu ñu bëggee delloo njukkool kookee bu baax a baax la ñu tënkoon ci assises nationales yi, faaw rek ñu daal di koy jëmmal. Bu ko defee itam mbébétam mën a antu. Bougane Gueye daan yëkkati na ay kàddu, moom président Macky Sall, Khalifa Ababacar Sall ak itam ki nga xam ne moom moo di am waaw Amadou Makhtar Mbow, yëkkati nañ ay kàddu CD jëmale ci jëmm jile. Ñu àddu ci beneen ab yéenekaay mu di Walf Quotidien. Lu ni mel itam la rek daal di xëy fësal ci suuf. Gis nañu ci Barthélémy Dias ak itam ki nga xam ne nag moom moo di Ousmane Sonko. La ko waral.
Itam bokk na ci jongante élection législative yi nga xam ne nam nañ koo amal 17 ci weeru novembre wi léegi nga xam ne nag moom la ñu dëkkmal. Soxna Naata, ñu addu ci bés bi le jour dikkaat bu baax a baax ci mbirum ki nga xam ne nag moom moo di jëmm ji fi bàyyeekoo. Page 6 jàpp 7 moom moo ci rek daal di dikkaat. Moom maître El Hadj Diouf dikkaat na bu baax a baax ci naal milliard ñu Lat Diop pour xbet. Mu mel ni nag c'est un pari perdu. Lu ni mel, page 9 bu bés bi le jour moom moo ko rek daal di xaatim. Page 5 itam gis nañ ci nataalu ki nga xam ne nag moom moo fi nekkoon Elimane jëwriñ, moom Amadou Ba. Laas dikkaat bu baax a baax ci li nga xam ne nag moom moo di xeex bi doxoon ci ñaari dawal kotu moto yi. Mu mel ni itam kenn ki daal di jam moroomam. Lu ni mel mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di Laas. Source a dikkaat ba tey ci génn àddina ki nga xam ne nag moom moo di Amadou Makhtar Mbow. Lu soxal itam mbirum Ecotra ak itam Abdoulaye Sylla porte plainte yi nga xam ne nag daal dina koy amal jëm ci faux usage faux, mu mel ni mbirum faux et usage de faux, voilà, noonu la ko daal di dippee ci lu toll ci 22700 kilogrammes or yi nga xam ne itam daal dinañ ko ci tudd. Le Témoin dikkaat ba tey ci législative atum 2024, la fièvre des investitures monte. Lu ni mel mi ngi ci li nga xam ne moom moo di yéenikaay boobee. Sud Quotidien dikkaat ba tey ak itam Amadou Mokhtar Mbow wi nga xam ne nag dëddu na ba faw, moom mi fi nekkoon ministre de l'Éducation nationale, ancien directeur général bu UNESCO atum 1974 jàpp atum 1987. Mu mel ni itam moom moomee nag turam daal dinay dugg ci li nga xam ne nag moom moo di taarix fii ci réew bu Sénégal. Doon na lu dootul deñ ba mukk, ndax itam taxawaay wi nga xam ne daal na koy am ci lépp loo xamante ni jot nañ koo dénk fii ci réew mi ak itam fa nga xam ne moom moo di ca biti réew. Dañu koy jeexalee ak li nga xam ne nag moom moo di Record. Record dikkaat bu baax a baax ci li ñu dippee instabilité ak itam choix comportement jëm ci ki nga xam ne nag moom moo di Mbaye Niang. Dikkaat na bu baax a baax ci li nga xam ne nag moom moo di carrière am, la ca sooxe ak itam la ca dox. Loolu lépp Record daal dina koy rek daal di tënk. Jàppal ne itam page 7 waxtaanee na li nga xam ne nag moom moo di mbirum Boulaye pour briller en Europe, Lazio chez Dynamo Kiev. Lu ni mel mi ngi ci page 7 bu li nga xam ne nag moom moo di Record. Page 7 itam bu Record ak itam tournoi UFOA AU20, Sénégal Guinée, ni ki tey ji la ñuy xaar lu ni mel bu 16h jotee, maanaam 4 waxtu. Les Lionceaux pour la finale et la CAN. Page 7 bu li nga xam ne nag moom moo di Record moom moo ci dikkaat bu baax a baax, def ci itam xaatim bu yaatu. Beneen page ba tey wala bokk page 7, France Ligue 2, Metz écrase. Mu mel ni nag Martigues la rek daal di dippe, Martigues la rek daal di dippe. Lu ni mel, Sabali s'offre un triplé retentissant. Mu mel ni nag loolee mi ngi ci li nga xam ne moom moo di Record. Record nañuy amee L'Observateur noonu la ñu koy amee, moo xam ci rond point wala boog ci li nga xam ne moom moo di kiosque yi. Ñaareelu pàcc wi ñu leen doon baaxee ci li gënoon a fës ci li yéen kaay yi xëy fësal. Soxna Naata, ci kanam tuuti ma fekk si la ci plateau bi, ñu wéyal waxtaan wi ak gan gi. À tout à l'heure.
C'est cela, merci beaucoup Cheikh, à tout à l'heure. Dañuy ñëw jàll, ñu enchaîner ak De quoi est-il le nom.